Nga jëndi dàll, ci nga dem njaga ñaaw faj ci sa yenn soxla yi. Noonu mu la noonu la sa rappel yi intéressé woon, biñ ci jotee, fierté biñ ci amoon, xamal ne booy yi loolu la ñuy xaar.
D'accord.
Voilà.
Li nga xamante ni moom moo di structure des prix pétroliers à compter du 6 décembre 2027, def nañ benn annonce. Nee nañ prix du gaz butane bi, bouteille ménagère bi bu 38 kilo bi day dem ci 19 000 francs CFA, bu 12 kilo 500 bi day dem ci 6 250 francs CFA, petite bouteille bi bu 9 kilo bi di dem ci 4 285 francs CFA, 6 kilo bi 2 885 francs CFA, 2 7 kilos yi di jar 1305 francs. Prix des carburants nag, super carburant bi 920 francs CFA par litre, essence ordinaire 665 francs CFA par litre, essence pirogue 497 francs CFA par litre, autres produits pétroliers, pétrole lampant 410 francs CFA par litre, gasoil 680 francs CFA par litre. Résumé général: super carburant 920 francs par litre, gasoil 680 francs par litre. Mais tey bi ma xëyee ci revue de presse yi, maa ngi dégg si yenn ci xëtu yéenekaay yi ñu ne yenn prix yi fa mu nekkoon ba tey fa la nekk, rawatina ci carburant bi.
Waaw, xam nga nag bu ne ñaata lañ ci wàññi sax? 70 francs.
Wàññi nañ daal pour xoolal, gis nga.
Ah non, damay laaj rek.
Wàññi nañ.
Waaw, loolu léegi nag loolu dañ ko bindal Diomaye ci bilan.
Te Wàññi bi nag nee nañ c'est valable.
Mu ngi doog a commencé, ñu ngi ko bindal, donte bari lu pétrole bi wàcc na, dëkk yëpp a wàññi nag. Ñun dañoo yeex a wàññi, te nii la daan demee, nii day def nii, di yéeg di wàcc. Pétrole kii moom nii lay def. Fi mu ne nii, bu ñu ñamaatee ba ci kanam léegi nga gis prix yi defaat nii dem fa mu nekkoon. Ñun ceeb beeg diwlin gi dëgg-dëgg moo ñu gënoon a ñor, ak courant bi ak ndox mi, moom la Sénégalais yi bëggoon na di gis nga essence.
Courant bi kay nag dégg nga ñu ne dañ jëm ci wàññi tef bi.
Diñ jëm baadu Macky Sall dafay defaroon centrale bu ñu war a inaugurer.
Birame Souleye sax wax na ko. Avant boobu sax le premier.
Est-ce que amul centrale bu ñu war a inaugurer fan yi? Gëstul loolu, yow journaliste nga.
Abdou Karim Gueye de nee na c'est parce que ñi ngi jëm ci seddaay, c'est normal consommation en électricité wàññeeku.
Wax na dëgg de. Man de sama woyofal bee moom, temps yi li may consommer bariwul, donte njëg giñ lay jaay moom la Yàlla xam doy na, mais heure bi doo consommer lu bari parce que seddaay bi.
ko Sax ci bi muy distribuer ay flyers.
Waaw, moom tamit jàmbaar la, muy góorgóorlu bu baax.
Karim.
Waaw, li wér te wóor daal, pour jeexal, mesure bu ñu rafetlu la mooy wàññi nag baax na, waaye dañoo war a fexe nag wàññi gi di sax, maanaam nga wàññi tey, suba mu yokkuwaat. Loolu moom dañ ko war di dafa war a am suivi.
Maanaam prix fixe daal.
Waaw, prix Waaw, xoolal ceeb bi, xam nga bi président Diomaye ñëwee wàññi woon na ci ay dërëm dërëm, mais léegi daanaka ay ñaar dërëm ñaar dërëm a yokkuwaat.
pare mu am suivi.
Loolu tamit jëloon nañ ay volonté ne ñoom la ñuy dem pour ñu contrôler. Volonté yi génn nañ fi ne fayuñu leen. Man daal réew mi penn daal penn daal réew mi xamatuma lu muy nurool nag, très sincèrement. Ñoom daal lu ñu yëkkati ba nga ne ña ngay dem rek, ñu jëlaat ndànk teg ci suuf.
40 000 milliards yi tamit nee nañu 1300 milliards jaaral na ci.
Non, Ousmane da leen a yab na, très sincèrement Ousmane da leen a yab. Ousmane Sonko dane fekk seen benn compte rek fekk nañ ci. Gis nga baat bi dafa am solo. Gis nga baatu fekk bokkut ak dégg, bokkut ak romb, bokkut ak dara. Maa fekk Penda Badji toog ci taabal ji teg benn butéelu ndox, te pourtant ndox boobu la ma waa réew mi ne ma demal wër ko, foo ko fekk na nga ko jël indi ko. Ci gàttal, Ousmane Sonko wër na ci njàmbaaram, ci matam ba gis compte Penda Badji am 1000 milliards. Ousmane romb fa compte bi, ñëw ci ñun ne ñu gis naa compte bi. Léegi ñu ne ko ana xaalis bi? Mu toogaat atum Yàlla ne ñu noonoo compte bi kat compte société Sénégal 7 la woon, léegi xaalis bi da doon dugg di génn. Penda, tëjal.
Fi may tëjee nag mooy ndax mun nañ xaar Abdou Nguer à l'Assemblée nationale?
Fooguma ko de, wax dëgg Yàlla, parce que nekkul sama xel te bokkul ci sama bëgg-bëgg.
Mais am na ñu koy sàkku ci yow.
Waaw, mën nañ ko sàkku, mais fooguma ko daal.
Lu tax?
Parce que pour nga nekk député di nga jaar ci politique, dugg ci parti.
Ah.
N'est-ce pas? Wala nga dugg ci coalition, wala nga dugg ci mouvement.
Ay député te jaaruñu ci politique.
Fuñ jaar?
Am na ñu ñëw rek.
Non, munta ne. Faaw ñu dugal la ci benn liste kay, ànd ak yow campagne, jugal wàccal nga yugal la, jeex na. Mais nag wax dëgg Yàlla te loolu moom.
Man de bëggoon naa la gis à l'Assemblée, yow ak Cheikh Bara.
Yee Penda, yow tamit Penda yow.
Doo doy waar. Waa keroog lu tax nga sol trait bi di bandi bandi sa sortie bu njëkk bi?
Ah, man nag bandi laa nag, dag maa xeeb rek, parce que damaa lati ci say bët. Boo ne ma allo, ma ne allo. Foo ne ma, foo ne dama laa bëgg a gis, kaay ma toggal la ceeb, ma ñëw.
ay Mbàkke wër la yow, sa diggante ak Mbàkke Mbàkke yi lan la?
Dama nekk seen biir di nuyu sëñ Moussa Nawel. Man sëñ Moussa sama nijaay la, te nijaay mooy yaay.
Jàppee yónni woon ndaw mu set.
Nijaay mooy yaay. Man ñi ngi kër sëñ Basiru ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ci diggante bi laa nekk. Ñoom seen diggante, ci seen diggante laa nekk.
Kër maam Cheikh Ibrahima Fall laa juddoo, yaroo fa, màggee fa. Sama waa kër yaay bokk ci kër sëñ Basiiru. Waaw, man kay man maa doy waar rek, jéggi dayoo, mais heure bii dañ ma waroon di jox àddiya de. Mais nag maa ngi nuyu ñëpp nag, mboolem ko sant Mbàkke, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm.
Léegi da nga bàyyi Djily Mbaye, defe yaa nga léegi doo nuyu Jili. Te man Jili vraiment bi ngay doog a démarrer sonoon na bu baax ci sa carrière.
Waaw, Jili sama waay la, ku baax la nag.
Waaw, dama ma daan forcé naa ma jëlal Abdou Nguer. Léegi sax man li ma seetlu Abdou Nguer léegi, man ay temps bi ma daan invité, ñu benn ñaax ni lu tax ngay invité Abdou Nguer. Léegi ñi ma daan wax lu tax ngay invité Abdou Nguer, léegi ñoom ñoo lay invité.
Waaw, àdduna noonu la.
Léegi yaa ngi dem ci plateau yu mag yi.
Àdduna day wëlbatiku de. Nit kenn du ko xeeb, xeebaate baaxul. Xam nga nit mën naa xeeb boppam mu jikko, waaye nit boo ko xeebee du la jik.
Léegi bàyyi nga Djily Mbaye de.
Li maa ngi nuyu Djily Mbaye bu baax a baax a baax. Jili borom baax la nag. Jili xam nga damaa nekkoon ci kaso bi moo tax. Avant may dugg dañ naan déggante.
Jili Mbaye. Waaw, da nga di déggante.
Jili borom baax la. Maa ngi nuyu ñëpp da ak Waali Seneweb moom.
Waali.
Waali laa waxoon ñu signé seen testament yi. Bii nguur gi ñëwee ma ne ko yéen Mokk ci àdduna si ba naaru laay, xaritu Pam Ndiaye, doomu ndayu Pam Ndiaye, ku moom xar mi rek Waali bàyyi buum bi.
Man pour man sax Waly Diouf Bodiang ngay waaj a wax.
Am na DG bu dof rek bu tàqalikook sagom rek Waali taal live. Waaye port moom nan lay port kañ lay suqaliku? Yow am na benn DG bu tàqalikook sagom, Waali bàyyi fa port bi yëpp, taalal Pape Ndiaye live. Waali da daan bind mais dafa xeeb pilim bi, tey dafa taal live toog.
Mais Pape Ndiaye moo tooñ.
De Pape tuddul kenn de, Pape dana am na DG, mais nag nga loo bëgg a wax, Pape Waly lay wax, mais Waly mi est-ce que ànd na ak sagom yow?
Mais Pape moo tooñ.
Sa digganteeg Yàlla, Waly mi ànd na ak sagom?
Pape Ndiaye tamit day toogal fajari clim bu ëpp.
Li ngay wax waxuma ko de.
Lu ne mu wax ko.
Dama ne Waly Diouf est-ce que ànd na ak sagom? Maanaam ci gàttal, yow tey jii boo amoon autorité ci Waly yilif ko, doo ko yóbbu raffinerie mbaaw ñu xool ko?
Non, man duma médecin te duma psychologue.
Mais da ngay tenter sens.
Xaw ma ki dara ci.
Yow xoolal tey bu ma ne woon xale bu jigéen bi nekk Sénégal set, gàtt, xees, da nga may tàllal live.
Waaw.
Mais moom xeeb na sax bi.
Ma lay taalal live. Waa lay baax ci yéen.
Yal na yàlla na yàlla yërëm port.
Waly Waly rek a mën a dëkk ci dëkk bi.
Yal na Yàlla yërëm port laa wax.
Ku la génn gaaral rek nga génn tontu.
Xoolal, yal na Yàlla yërëm port. Ba pare nee na ko boo tuddoon sama tur dama lay porter plainte. Moo tax ma ne Waly mi est-ce que ça va?
Waly ça va très bien.
Yow dem nga ba ne boo bu tuddoon sa tur da nga koy yóbbu pour ñu régler ko, mais yow kon yow xam nga ne yow dootum toog. Mais yàlla na Yàlla yërëm port. Président Diomaye, Ngagne Demba Touré ak Waly Diouf Bodiang ak ka ca Lonase ak Ousmane Sonko mii di seen kilifa, nañ tàllal dem.
Président Macky Sall ndax dafa jàpp ci sa arrestation?
Non, lu mu ci doon?
Damay laajte.
Déedéet, doonu ci dara wax dëgg Yàlla.
Je veux dire ndax taxawu na la ci sa arrestation?
Non, man Macky Sall dama ko xam ba may taxaw, xanaa ba nekk président, ma nekk citoyen ci réew mi. Macky Sall kat ñi mu doon jëflanteel xam ngeen leen.
Jàpp nga ne dafa war a ñëwaat en 2029?
Ah, en tout cas étudiants yi namm nañ ko de, wax dëgg Yàlla. Xaw ma kan moo namul Macky Sall, mais waa bourse nationale namm nañ ko.
Fatou Dieye de jàpp na ni Macky dafa war a ñëwaat.
Ah, bourse nationale namm nañ ko de.
Ajaratu Fatou Dieye mu baax mi.
Waaw, dama ne waa bourse nationale namm nañ